Damay ñëwaat ci mère Dia, mère Dia bi automatiquement balaa ma koy wan beneen vidéo bi nga xam ne ni dafa des ci vidéo yi. Mère Dia bi, bëggoon naa xam dëgg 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 yan relation nga am ak ñii nga xam ne ñooy sëy ci kër Ndiaye ni. Bu ma ko waxee mooy Miss, ma ko waxee mooy Aïcha, ma ko waxee moom mooy ki nga xam ne moom mooy Awa Baye Ndiaye ak ñaareelam bi nga xam ne moom mooy Betty. Yan relation nga am ak ñoom?
Ñoom samay jabar lañu.
Waaw, ku ci nekk, est-ce que am nga sekk nga ak moom communication?
Waaw, ndax ñoom samay jabar lañu.
Dëgg la.
Nga ko dale ca Miss moom sama doom la.
Macha Allah.
Aysa sama dooma. Asi sama dooma. Ba xale bii ñu takk barki démb sama dooma, samay jabar lañu.
Betty.
Waa Betty.
Ñaareel bi.
Samay jabar lañu. Jabar yi Babacar Ndiaye.
Waaw.
Aawo ba ak ñaareel ba samay jabar lañu.
Dëgg la.
Jabari Masata Ndiaye samay jabar lañu.
Waaw.
Jabaru Xalil sama jabara.
Ndeysaan.
Jabaru Amet samay jabar lañu. Man seen njëkke laa, parce que man rôle boobu la ñu doxanteeg man, moom laa doxanteeg ñoom.
Mbaa kenn du ci mer ci uuf bi?
Déedéet, ñoom ñëpp benn lañ ci man.
Waaw.
Sama njaboot lañu. Ndax wëli mooy seen taaw.
Dëgg la.
Te wëli sama rakk la.
Dëgg la.
Sama digganteeg ñoom jullik suba la, ñaar rakka yi dañ koy biral, ci des dañ koy yàllu.
Macha Allah, ndeysaan, waaw waaw.
Gis nga Babacar mu ndaw, doomu Az Ndiaye. Kooku dama bëgg ba dama yenu samay loxo di jooy.
Dëgg la. Ah, sëñ Babacar.
Sëñ Babacar bu barki démb ci takk gi laa mujj a jooy. Az daa topp sama ginnaaw naa ma del jooy rek.
Ndeysaan.
Lu mu dajale day dem laaj nit ñi xaalis jox ko mu ñëw jox ma.
Ndeysaan.
Su dee Tiwaawoon day dem laaj yaayam ni ko na ko jox mu dikk baatare ma. Bëgg ma ba bu ma xoolee day lox.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi taalaay.
Biñ la waxee ni la paa bi dafa wàññeeku nag, nga ko fan la la fekkoon?
Non, yaa ngi may laaj nag lu garaaw nag.
Waaw.
Xam nga Baye Ale moom sama papa la. Gis nga boo gisee ma woy Aziz Ndiaye, ma ne ko sa baay nga jël, sa jikkoy baay nga jël, Ale sa baay ku mu bokkal dimbali na la. Looloo waral mu jël joor sama bàjjan dugal ko ca kër ga, moo ko tee jooy Birane. Birane mooy sama papa.
Dëgg la.
Mais Baye Ale dafa ni sama bàjjan doo jooy, say rangoñ du génn.
Waaw.
Xale yi bi nu màggee dañ koo doxal.
Macha Allah.
Bi Aziz ubbee entreprise u Zador, dafa jël Cheikh Mbacke Mbaye def ko directeur général.
Ndeysaan.
Cheikh Mba Birane sama papa la def directeur. Cheikh Mbacke moo jëkk am lekk alalu Ale Ndiaye. Masata moo ko jëkk a lekk Abdou Aziz Ale Ndiaye, parce que seen papa moo joxoon pour dimbali sama bàjjen, moo ko joxoon liggéey boobu mu di ko liggéey.
Dama bëggoon ñu seetaan benn vidéo. Après dellu soit ci question yi rek vite fait.
Ana ñi ko bëgg la jaaxal ci Balla Gaye. Tapha Tine dugg na ci mbandum gaalaas gi, Balla Gaye daan. Xëcc na ay camion, Balla Gaye daan. Mu dellu xëcc ay pono yu mag, Balla Gaye daan. Mu wàcc ci état di bonde, Balla Gaye daan. Balla Gaye dafa delloo la mu defoon, Tapha bu ko tegoon moo ko man du kuur du ma daan ko. Ku yóbbu nangu, ku nangu nag Yàlla dogal, billaay doo sonn sax du jeex. Ki bañ nit Yàlla dogal.
Mais mère Dia bi lii dafa fees bay tuuru.
Lii daal Lii daal bi ñu nee mbër yaa ngi sëgg.
Waaw.
Fekk na may génn tolloog gàddaay, rond point gàddaay.
Waaw waaw.
Mais maa ngi yuuxu ci oto bi, mujj gi ma sànku bi ñu nee ñu ngi leewaaytoo.
Waaw.
Mais bi may jàdd.
Waaw.
Lañ ni Balla Gaye kii dem na Ardo Tapha Tine.
Waaw.
Fekk man benn xew laay dem. Mais xew mi lu ci garaaw laa lay wax.
Waaw.
Xew mi ay bawal bawal lan. Xew bawal bawal la. Boo seetloo ci vidéo borom xew maa ngi may xëcc naan ma fii ay bawal bawal la fi dëkk.
Dëgg la, dëgg la yaay
Xoolal borom xew maa ngi nii. Moo toogee nii mooy maire bi, kooku yor saak bu ñuul bi kii.
Waaw.
Mi ngi may xëcc naan ma fii moom. Mooy wax ak rakk ji noonu.
Waaw, fii ay bawal Ay bawal bawal.
ay bawal ay bawal bawal lanu. Mais xoolu ma ko ma jéggi ko dem.
Balla Gaye dem, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Yaay jaw, def naa da nga am question pour mère Dia.
Waaw, dama amoon question maman mère Dia bi. Yàgg nañ la gis ci laabaan yi, surtout man moom xam nga damay seetaan rek, dama lay seetaan ndax dama lay béggee. Ñu gis la ci laabaan yi nga fay def ay prestations.
Di wax ay waxu ndaw ak yooyu noonu et tout. Léegi nag ñun suñu question, sama question mooy que nan nga gisee léegi xale yi léegi par rapport ak ndaw beeg loolu noonu?
Su ma la waxee dëgg rek, xale yaa ngi tëdd di am ndaw de.
Waaw.
Nañ ko daan defee lañ ko defee tur. Dañ daan jébbalee xale ci biir kër gi.
Waaw.
Lal matelas bi.
Waaw.
Sa bàjjen ñëw ànd ak sa jaam, comme li ma wax rek ci laabaan bi.
Waaw.
Su ko defee sa bàjjen moo lay summi, sang la ba nga set, wat la ba nga set. Lal jàpp sa loxo ñëw tëral la, ñaanal la, dem tëdd fële.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Soo yuuxoo xale yi ci kër gi di dégg, waa koñ bi di dégg xale yi.
Ah.
Sa jëkkër jóg ni kontaan naa, sama jabar wàcc na.
Mais est-ce que du taf làmmiñ bi yuuxu boobu du traumatiser kenn?
Ah, day métti.
Ay yuuxu boobu lan lañ si jublu?
Ah, bu méttee doo yuuxu.
Ankay.
Ah waaw.
Bu méttee da ngay yuuxu.
Dëgg la.
Am déet?
Moo tax nga ne raw.
Loo gëj a gis.
Waaw.
Ma ne ndaw.
Waaw.
Loo gëj a gis ma ne raw.
Waaw.
Xam nga dama wax ndaw.
Waaw.
Ak raw.
Waaw.
Ndaw mooy xale bi tëdd. Loo gëj a gis ma ne ndaw.
Waaw.
Loo gëj a gis ma ne raw.
Waaw.
Xal ndaw li tëdd moo am raw. Moo tax Ndey Asta Fall loo gëj a gis ma ne ndaw. Man parole laay taasu de. Man taasuwuma ambiance.
Dëgg la. Dëgg la.
Man parole laay wax.
Dëgg la.
Ndey Asta Fall loo gëj a gis ma ne ndaw.
Waaw waaw.
Ndaw la nu maye moo tëdd. Loo gëj a gis ma ne raw.
Waaw.
Loo gëj a gis ma ne xale bu nu maye. Sa yaay jàpp ci sa loxo jox la sa baay, bàyyi la juróon, baay jàpp sa loxo yóbbu la ca jàkka ji yow la maye. Jàppaat sa loxo indi la ci kër gi jox la sa yaay, sa yaay jàpp sa loxo jox la sa bàjjen, bàjjenay baay.
Ah waaw.
Mais loolu amatul de.
Ma ne xale bu fees dell bu teral ndeyam laa gëj a gis.
Amatul.
An kay.
Nit ñi ay hôtel la ñuy yóbbu seen jabar yi wala
Voilà, mi ngi liñ demeel benn ray.
Lune de miel, waaw.
Waaw, voilà, loolu moo changé.
Nun ci laabaan yi lan daan yendu, ci lañ daan ndikkee, ci lañ daan añe, ëmb yére yi yenu ko. Ay kañ laa gëj a dégg galenu laabaan. Enterré naa sama doom roi Baudouin ca urgence ba.
Waaw.
Bi ma yeewoo ci fajar gi ma daw di jëndi fonde, dégg sabari laabaan ya. Am keneen ku fa am malaat, ma dikk sëgg ci ay tànkam. Ni ko malaat bi saa dooma maa ko jur. Yow biig nga fi ñëw fekk ma fi, mun ma waaw. Ma ne ko fonde baa ngi. Bu docteur yi dikkee buñ la bindaree ordonnance naa ko jënd léegi. Waaye maa ngi daw dem ca kër ga ndax sama beneen doom ba daa sibbiru. Maa ngi koy jégalu sunu borom ndax bëgg a dem ca laabaan ja.
Waaw.
Bàyyi fa malaat ba dem ca laabaan ja. Laabaan ba pare ñëwaat. Ñun ndax suñ déggee galenu laabaan dinañ xam kii jànq la wala du jànq.
Waaw, voilà.
Mais mère Diaby, mbaa xam ngeen ne laabaan léegi dañ koy dem jënd ji. Ndaw. Dañ koy dem jënd, dañ koy dem commandé de.
Ndaw ku ko commandé, ndaw gu ñu commandé ak ndaw gu jóge ci bopp borom bokkut.
Ah.
En fait maman,
Yéen di ngeen ko xam.
Ah, bañ a xam.
Khadija Aïcha.
Comme ñu ngi wax ne ndaw dañ koy dem jënd, d'habitude ñun dañ ñu ne ndaw du deret. Léegi bi nga xam que ne xale yi dañ koy jënd, boobu deret la.
Xam nga yéen a ngi yegg nag ci loo xam ni ñu bari dañ koo réere mbir.
Waaw.
Ndaw bariwul. Tuuti la. Ta laabaankat yi dañ daan wax naan ndaw tuuti la.
Waaw.
Soo ca bëggee dund, dundal ca sa ndey, dara du ca des. Xonqul cooyu. Koo gis rek mu tëdd am lu mu ànd rek dañ koo gaañ.
Mais nag des fois jigéen dina tëdd te fekk musul foo sax, mais du am ndaw.
Du am ndaw.
Na leer de.
Di nga tëdd doo fo, mel na nga war a mel.
Te fekk dara du fa ne.
Doo ko am. Am na ñoo xam ne dañuy daanu. Am na ñoo xam ne bi ñuy xale, am na ñoo xam ne judduwaale wuñu ko. Ndax jigéen a ngi nii ëmb ànd ak ndawam, am na ba tey.
Waaw.
Ëmb te sa ndaw a ngi ci yow.
Waaw.
Versé go.
Waaw. Te ndaw tamit day nekk ci góor, nekkul ci jigéen rek.
Waaw.
Ndaw tamit day nekk ci góor, góor dafa war a am ndaw.
Jigéen ëmb na te ànd ak ndawam, parce que sa période boo ci tolloo, soo foowee góor bu yeggee ci sa kaw day jàll.
Mu jeex tàkk. Dëgg la de, jërëjëf, jërëjëf mère Diaby.
Ci loolu maman,
Beneen xam-xam.
Aca waaw, xam ne émission bi jeex na, waaw, aca.
xale yi ñoo xamatul, ñoo xamatul la, ñoo xamul laabaan moo tax defatuñ ko comme niñ ko daan defee.
Mais am na nag xale yi ba tey xam nañu laabaan, parce que man damay laabaan. Xale yi tëdd dañ leen di laabaan. Barki dem ma Mandiaye sama doom ji.
Waaw.
Bi mu tëddee dañ koo laabaan.
Gorom dafa ñëw ndokkeel si nu, indil nu léppam, nu laabaan ko. Man barki démb rek laa laabaanaat sama beneen doom. Xale yaa ngi tëdd ñu di leen laabaan.
Waaw.
Boo jógee ca hôtel ba, soo ñëwee ci kër gi ñu laabaan. Xale yaa ngi am ndaw de.
Mais c'est que mère, xam nga li problème bi? Problème bi mooy bu kër gi boo ko defee ak ñi dëkk ci kër gi doo ko mën a def à l'aise.
Xam nga
Te bu fekkee hôtel ba di nga mën a sàllañu.
Waa sàlla ñu yuuxu lu la neex. Booba nag bi muy am nag, li tax ñu naan nan lang laabaan ji ci buntu kër gi, man sama doom bu yàgg laa ko laabaan. Li tax ñu naan nan ko laabaan ci buntu kër gi, day tax xale yi ci koñ bi am jom.
Ah, alerte la.
Kenn ku nekk da ngay bëgg ñu laabaan.
Waaw.
Ndax yendu nañoo laabaan, géwél yi ñëw, taasukat yi ñëw, ambiance bi ñëw, waa koñ bi génn, lépp mi ngi ci morso bi. Waa koñ bi génn ëmb ay yére, ubbi seen armoire, ñu naa may ñu ci raw gi, raw gi sax rawa, ñu may ñu ku laabaan ñu ëmbal ko. Xale bi ci koñ bi day bëgg am raw.
Doy na waar de.
Maman, yow nan nga gisee xale yi nga xam que ne léegi ñoom bàyyi nañu sax def ndaw, léegi dañuy chirurgie, yokk seen taar, yokk hanche yi, yokk ween yi, jigéen comme.
Waaw, loolu de bari na fi.
Waa, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu nag xeeb bindub sunu borom la. Loolu moom dama cee tuuti ci xam ci dara, loolu sunu borom a ko xam. Ndax bi ngay juddu, Yàlla moo la bindal boppam. Def la na nga war a mel. Nga mel ni nga xeeb la la Yàlla defal, ni damay bàyyi li ma Yàlla defal dem defe leneen, loolu moom sunu borom. Te it nag jigéen lu yokkub taaram dara wàññiwu ko.
Ah.
Waaw.
Moom laa àndal.
Jërëjëf.
Jigéen daal li yokk ab taaram dara wàññiwu ko.
Jërëjëf, jërëjëf mère Diaby bu Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Waaw.
Mère Diaby bu Masata Ala Ndiaye.
Waa, sama rakk.
Mère Diaby bu Babacar Ala Ndiaye.
Waaw.
Mère Diaby bu Baye Ala Ndiaye. Mère Diaby bu Seydina Ala Ndiaye. Mère Diaby bu Miss Ndiaye, bu Aïssa Rasoul, bu Asi.
Asi.
Ak bu Biti.
Ak jeeg ja ca kër ga.
Waaw.
Mère Ndiaby doomi Xujja Jóob, doomi Xadiloo, doomi Gaajo Njaay.
Des na yaayu Wally Ballago Seck.
Maa yaayu Waly.
Wax ji rëy ñu ko waxal suba di nga ko Suba di nga ko dégg.
Di bàjjanam. Di bàjjanam.
Mère Diaby Kontaan nañ, looy tàggatoo?
Xanaa santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi, di ñaanal sama rakk yu góor yi nag. Yàlla saxal leen ci àdduna.
Macha Allah.
Ndax li dàq nag ci àdduna la ñu def muy yaru. Akanoo yaru. Di nga ma invité waat fii du yàgg dara.
Ban kay pare gu ma ak yow.
Ndax Dafa am lu bees tàq lu may préparé.
Te beneen bi sax man ak yow ñooy pelloo. Incha Allah.
Lu jëm nag ci géeru Xujja Mbaay.
Ah.
Mooy bàyyi, waaw, làmb ji damaa bëgg mbëri signé.
Mbëri pourtant si ngeen bàyyi ngay taxawal na diggante Ama Baldé ak Franc, taxawal na ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ak Zarko.
Waaw, léegi mbëri
Taxawal na Liss Ndiago ak Lac Rose.
Waaw, dama leen a bëgg a laaj fu ñuy signé, xam nga làmb ji la ñuy bañ mu fees.
Ah, fi ñuy signé inspiration la de. Moytul ñu sàcc ko, ñu ngi lay seetaan de.
Non, man mère Ndiaby, man fa ma jëm kenn du fa jëm. Man a mère Ndiaby.
Waaru ngeen de.
Joomi nañ.
Man su ma ñëwee ci xew, ku lu koy wax kat ci àddina da ngay taxaw di ma xool.
Waaw, dëgg.